Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Uxtiyal yawma maqaamaati rijal bila tazalzuli wa bashir bi nijaal. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen dalal bu baax ci suñu plateau, te di leen dalal tamit ci suñu seen Asna Vision TV. Di nuyu sëñ Muntaxa Mbakke te di ko ñaanal gudd fan ak wér. Di nuyu suñu sang bu tedd bi, sëriñ Abul Baraka Mbakke, di ko ñaanal mu yàgg fi te yàgg ñoo gunge ci liggéeyu sëriñ bi. Di leen ndokkeel bu baax ci guddi gi ñu nekk, muy guddi gàmmu. Daanaka guddi googu mën naa ni moo waral jotaay wi ñu nekk, ànd ci suñu mbokki taalibe yu tedd, muy soxna Mama Dior ak Cheikh Abdoulaye Guèye. Ñu nekk ñoo xamante ni ñu ràññee la ci liggéeyu borom Touba bi, ñoo xamante ni xasida rek moo leen ñor. Mën nañ ni ñu nekk tamit ay élément Asna Khadim. Kon ñu ngi leen di dalal bu baax suñu plateau.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Wajjahtu shukri ila arrahmani almaliki arrahimi dil azmani, karramani fi mawdii wa baladi, mukarrimun bil amni safa qaladi, akramani arrahmanu ikraman kafa kulliyati durra wa faydi wa kafa. Alhamdulillahi alladi yusalli ala annabii almuntaqa almusalli, salla wa sallama alayhi llahu fi l ali walsahbi wa man walahu, wa amara al amlaka aydan bisalaa alayhi zaidan bidalika ula. Thumma ilayna wajjaha alxitaaba takarruman wa anfusan ataaba, fa qumtu qailan maa imtithali amri jamilin jalla an mithali. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Soxna Jaara, gannaaw ba leen ndokkeelu baax la nuyu la ziyaara ak mboolem mbokki taalibe yi nekk fi yëpp, te di leen baal xaq, di leen baal xaq, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu boole ñu baal, di leen màggal bu baax baax ci guddi gu màgg gi. Xanaa kay ñu nam ma yaatal benn ponk lu jëm ci gàmm ak ya ci aju, waaye tamit rawat na lenn ci mbindum sëriñ bi nga xamante ni jëmal na ko ca sangam ba mu nekk Seydina sallallahu taala alayhi wa sallam. Xam naa kon Soxna Jaara dañ yemoon foofu nuyoo bi, incha allah rabbil alamin ci kanam.
Waa Cheikh Abdoulaye, ñu ngi lay jaajëfal dina dalal suñu plateau. Sunu Madior, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa taala wa barakaatuhu. Soxna Jaara. Israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Soxna Jaara, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la joxit sa wàccuwaay, di sant suñu boroom, di muslu si moom ci seytaane mi nga xamante ne ni mooy sëkkukatu jëf di sëkkukatu jëf yi. Di la nuyu yow mi nga xamante ne ni mooy sëñ Ablaye, di la nuyu, di la joxit sa wàccuwaay.
Kon nag dañuy bañ a guddal rek jotaay bi. Nag ñu ngi bëggoon waxtaanee gàmmu ak lu ci aju. Gàmmu nag buñ ko waxee mooy guddi Yonent bi, guddi gi ñu nekk waral suñu toogaay wi. Kon dañuy xuus rek bañ a guddal. Waaw, Cheikh Abdoulaye Guèye, sama question bu njëkk yow laa koy laaj. Maanaam lan mooy gàmmu, nga xamante ne dañ si mën a jàpp ba xam ni kat lii mooy gàmmu, lii moo tax ñuy gàmmu?
Mën nañu wax tey jii gàmmu daanaka lu bari sëriñ bi jund na ko ci, te weesuut rek màggal guddi Yonent sallallahu taala alayhi wa sallam, moom mi nga xamante ni moo gën ci mbindeef yi, te lu Yàlla sàkk moom moo tax, moom alayhi afdalu salaatu wa salaam. Loolee nag nekk loo nga xamante ni dañ koy dundal ci alquraanu karim ak fàttaliku ko, ak tamit comme ni ko sëriñ bi waxee, te mooy ay jikkoom, nga xëy ni ay jikkoom ci la rawe ñëpp, ba tax sëriñ bi nga xamante ni moom la ñu gëm, mu nekk Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, bind ci ab xasida di ci wax jikko yéen sallallahu taala alayhi wa sallam, te mooy lu mel ni ki muqaddamatul amdah, tënki ko wa innaka la ala xuluqin azim, yu baree bare mu wax ca, tagg ko taggin wu nekk, te loolu amaana dana ci ñëw. Kon alquraanu karim lañ ko dundalee, ak tamit xasida, ak tamit fàttaliku kan mooy yéen sallallahu taala alayhi wa sallam, ak tagg yu baax yi nga xamante ni suñu kilifa yi tagg nañ ko ko, yëkkati martabaam yëpp, yëkkati himmaam, yëkkati ni nga xam ne noonu la doon joxe ci kaw suuf, te lépp nag wér ko ci moom, xam daye bi nga xamante ni amoon na ko suñu borom subhaanahu wa taala, te daye boobu nekkut lu dul li ko suñu borom santoon lépp mu def ko, wàcce ci moom diinal islam ji nga xam te leen gëm, wàcce ci moom alquraanu karim bi nga xam ne moo gën mboolem téere yëpp, wàcce ci moom wax yi nga xam ne moo gën ci wax yi yëpp. Kon mën nañ ko dundal ci alquraanu karim, ak tamit dundale ko ci sunna, ak tamit fàttaliku jikko yi ki nga xam ne moo fi wàcc te gën ci mbindeef yi, Mu nekk Muhammad afdal salaatu wasalaam. Kon yaakaar na Soxna Jaara mën nañ ko tënk ci lool te xam ne màggal juddu gi sallallahu taala wa sallam képp lañ ci buyul.
Cheikh Abdallah, réponse bi leer na te defe naa tamit ku ci sukkandiku da nga mën a xam lan mooy gàmmu. Su ko defee, sama deuxième question dama koy laaj soxna Mama Dior Fall. Waaw, soxna Mama Dior, li ma lay laaj maanaam ndax Serigne Touba daana dundal gàmmu?
Waaw, soxna Jaara, ñu ngi lay nuyuwaat bu baax a baax, di la joxaat tamit sa wàccuwaay bu wér a wér a wér. Sa question am na solo bu baax a baax ba xam Serigne Touba daan na dundal gàmmu, ndaxte jamono ñi dooy xool mën naa ne tarixa yëpp dundal gàmmu, tijaan yi ñu ngi dundal gàmmu, murit yi ñu ngi dundal gàmmu, te it doo demee Touba doo fekkee Daaru Salaam, mën naa ne taaliba yëpp ñoom ñu ngi dundal gàmmu. Mën naa ne Serigne Touba daan na dundal gàmmu, ci dundal gàmmu la dëkk, ndaxte koo xamante ne ni dundam gi yëpp da kaa concentré ci nga xamante ne ni mooy nabinal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Yaakaar naa ne kooku si dundal gàmmu la dëkk. Ba tax na waxam jooju nga xamante ne ni siiw na fépp, mun naan mu naan mawliduhu muazzamun, maanaam nee na juddoom nga juddu gu màgg la, juddoom nga juddu gu barkeel la, juddoom nga juddu goo xamante ne gu ñu war a wormaal la. Te it nee na aji raw ga dana ca rawee, maanaam képp koo xamante ne nii bëgg ngaa raw rek mën nga di ihya u mawlid nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ndaxte soxna Jaara dooy xool lépp loo xamante ne nii rek mën naa ne borom Touba am na ko ci ay xéewal ak ay mu'jizaat yi nga xam, ay mu'jizaat yi nga xamante ne nii suñu borom may na ko ko te lépp loo xamante ne nga xamante ni ñun tey ci loolu la ñuy tiitaroo, mën naa ne ci dundal guddig yonent bi ak dundal yonent bi ak taxaw li nga xamante ne taxaw na ko, dëggal li nga xamante ne dëggal na ko bëggam si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ko may tey jii. Kon Sëriñ Touba daan na dundal gàmmu.
Macha Allah, soxna Dior, réponse bi am na solo lool te tamit dégg na ci xam-xam. Ba tey soxna Mama Dior, Serigne Touba ban année la njëkk a dundal gàmmu?
Waaw, soxna Jaara, ñu ngi rafetluwaat tamit question bi bu wér a wér a wér. Xam naa dañ koy lay taayalee ak benn bayit bi ñuy wax bi muy waxe naan ahyaytu mawlidan nabi min asasin wan xaadali fawxal muna fii xamsasin. Ñu ne asasin ak xamsasin, maanaam dooy xool sëñ Touba dafa yéeme daal, maanaam ndaxte ay date la yoo xamante ne nii da ko codé daa di koy def si bayit bi, ndaxte asasin mu ngi tolloog 1301, xamsasin tolloog 1300, 1345 si hijriye. Mais du fekkee ne milaadi, le 12 janvier 1800 1800 1884 ci lay dëppoo. Kon loolu mën nañ cee résumé rek ne sëriñ bi yàgg naa gàmmu. Kon tey jii duñ gisee bon suñu moroomu taalibe yi tey di gàmmu, yaakaar naa ne roy lay doon ak topp ci li nga xamante ni mooy sëñ bi, ndaxte yàgg naa gàmmu. Te moom sax yamul woon si gàmmu, da daan digle ñuy gàmmu, da daan digle gi ñuy gàmmu, ba daan wax naan sax képp koo xamante ne nii def nga sa xaalis ak lum tuuti tuuti ak lum tool tool, maanaam texe nga, texe nga. Ci lay naan fi kullu man anfaxa min fii mawlidihi musharafin maalan bi xëyri sarafin walaw bi xadri dirhamin fa innahu kaman xadara yawma xunayni wa sabar wa yawma badri wa nasar xayrul wara mu fahami. Maanaam képp koo xamante ne ni joxe nga si lu mu tuuti tuuti, mel na ni ku fekkee yawmul xunayn ak yawmul badar. Xam nga loolu nekk na loo xamante ne ni lu rëy a rëy la si nga xamante ne ni mooy ngëneel yi nga xamante ni ñu ngi nekk si gàmmu. Te yamul sax di wax ne nga dundal ko joxe sa xaalis, maanaam yow doo ko dundalu sax, ki nga dendal su koy dundal sax, maanaam da nga kaa war a jox cër, da nga kaa war a wormaal, ndax tanzim gi nga xamante ne ni sëñ bi tanzim na ko mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, soxna Dior, question bi leer na, réponse bi macha Allah. Kon nag ba tey duma la bàyyi, maanaam yan xew-xew nga ñu mën a leeralal yoo xamante ni am na tombe ak gàmmu ci yoonu murit? Maanaam yan xew-xew moo am ci yoonu murit tombe ak gàmmu?
Waaw, soxna Jaara, ñu ngi lay nuyuwaat bu baax a baax a baax. Sa question tamit am na solo bu wér, am na solo. Yan xew-xew moo xewoon tombe ak weeru gàmmu ci yoonu murit? Yan xew-xew moo xewoon ci yoonu murit tombe ak weeru gàmmu? Mën nañ cee souligner ñett rek, wala boog yenn yi nga xamante ne ni mën nañ koo wax, muy exilé ba nga xamante ne ni amoon na ko Ndar ak ñaari rakkaay ndaram ya Ak atem ba fa Ndar, mën naa ne yooyu yëpp fekkee dafa tombé ak weeru gàmmu, ndaxte ñun ñëpp umpale wuñ ne maanaam bisam yi nga xamante ne nii dund na ko fee fa Ndar, nekk na yu tar yoo xamante ne nii ku dul jàmbaar dëgg ak képp koo xamante ne nekkul boroom xol bu dëgër ak koo xamante ne làmboowul ak muñ, yaakaar naa ne doo ca génn. Te bëggam Nabina Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, mën naa ne moo ko ca génne, ndaxte bañ ko tax ñu xamoon nañ ne moo nekkoon numéro 4, bañ ko taxawalee ne ko weddil Yàlla, weddil ki nga xamante ne mooy Nabina Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, dafa taxaw ne hul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Kon nag kooku mun naa ne jàmbaar dëgg maanaam mooy ki nga xamante ne moo mën a dékku loolu lépp. Boobu benn la si. Mun naa ne ñaareel ba mooy ñëpp xam nañ ne ku tey ki yom ba ca Ndakaaru, néegam bu taram boobu nga xamante ne ni mun naa ne ñun ñëpp xam nañ ko. Ndeysaan, li nga xamante ne liñ ci mën a wax mooy dafa wóoroon ba ngoon, dafa wóoroon ba ngoon. Doo xoolee Soxna Jaara ak ni wóor méttee, mu wóor ba ngoon war a dog, am benn mag bu ñëw ba si moom ne ko: "Ah, man kat am naa benn néeg boo xamante ne nii di nga fa mën a dallu, di nga fa mën a dog sa koor." Sëñ Tuubaa daal di koy topp, ndakate néeg ba mu koy yóbbu, mën naa ne piège fa amoon, ndaxte tànk bi mu njëkk a dugal, mën naa ne ràbb lañ ca dugal ba mu raw. Fa mu taxaw nag, mu daal di fay tari al Baqara, suratul Baqara ak Ali Imran, daal di fay julli ñaari rakka, ndaxte ñun ñëpp xam nañ ne kat sëñ bi maanaam fu mu mënti dem ak luñ ko mënti nettalil, maanaam fu mu dem rek dafay julli ñaari rakka. Loolu moom ñun ñëpp a ko koy seedeel. Ba tax na métti woon na, taroon na goo xamante tar goo xamante ne nii sax dafa dem ba si kanam daal di wax ne iza zakatu zalikal mabita, demee ba fàttaliku sama bis boobu nga xamante ne amee naa ko Dakar ca néeg bu xat boobu rek, damay bëgg a wëlbatiku daal di jàmmaarloog ci ak ki nga xamante ne mooy tubaab bi. Mais sama xel su demee ci ki nga xamante ne nii mool ay moxtaar rek, sama xel day dalaat, daal di wàccaat. Waaw, yooyu daal laa xamante ne mun nañ la ko limal, muy ay xew-xew yoo xamante ne nii xewoon na ci weeru gàmmu, dëppoo ci yoonu murit, dëppoo ak weeru gàmmu.
Macha Allah, soxna Dior, li nga wax leer na, tubaarkàlla. Mën nañ ci déggee rek comme que ñi nga xamante ne nii ñooy liggéeyal Cheikhul Khadim, te mën naa ne kuy liggéeyal Cheikhul Khadim yaa ngi liggéeyal yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, soppeem boobu. Kon nag loolu lu ñu ci mën a déggee rek mooy ki nga xamante ni mooy murit bi nekk ci yoon bi war naa mën a jublu ci kanamam te bañ a gestu lenn loo xamante ni nii maanaam lu lay gàllankoor la. Te macha Allah, di yaatal sa xol ci lépp. Mën nañ ni jekku say noon ba pare, te maanaam ndax sëriñ bi li ko noonu daan def nga xamante ni mën na fayu te bul ñaanoon Yàlla suñu borom lépp lu mu ko ñaan da ko koy may. Ba pare mu am xol boo xamante ni maanaam ba pare baal leen, nga xamante ni yaatu yaatu xol gi mu amoon. Loolu tamit li murit war nañ cee roy sëriñ bu baax a baax a baax, ndax bu xalaatee sa ngam bu tedd ba rek, lépp loo xamante ni nii amoon na ko pour mën a dellu jëflante ak noonu, da koy mujj daal di bàyyi, ndax kan sangam bu tedd boobu. Macha Allah, soxna Dior, sa réponse bi am na solo lool. Abdoulaye Guèye, sama question rek mooy man nan la ñuy dundalee gàmmu?
Ah, jërëjëf soxna Mame Bousso. Waaw, gàmmu de niñ ko dundalee xanaa weesuwut alquranul karim, fekkee ci ñun la li nga xam ak xasida, ndax alquran jooju ñooñu sëriñ bi lépp da koo jële foofee, rawatina ay xasidaam yu bëri bëri yoo xam ne tëggee na ko ci alquran. Moom la ñuy wax diwaanul muqayyad bil quraniya, mooy xasida yi nga xam ne dañu ko tëggee alquranu karim ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon daal duñ ko dundal lu dul alquranu karim, jàng alquran ak jàng xasida, te ñaar yooyu yëpp ci lan daal di mën a rawee. Kon daal mën na ni liñ koy dundal dëgg-dëgg daal mooy alquranu karim ak xasida, lépp nag def ay salaatu ala nabi, jébbal ko sang ba Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam.
Cheikh Abdallah, sa réponse bi am na solo lool. Kon mën nañoo jàpp si loolu tamit, xam ni noonu la doon dundalee guddi googu. Kon soxna Mama Dior, ndax sëriñ bi ci guddi gi rek la daan dundal gàmmu, wala ci bis bi la doon dundal gàmm gi yëpp, wala ci weer wi? Sëñ Tuubaa daal nan la daan dundalee gàmm gi ci gàttal?
Waaw, soxna Jaara, ñu ngi lay nuyuwaat bu baax, di la joxaat sa wàccuwaay. Waaw, sëñ bi mën naa ne da daan dundal gàmmu si bis bi, waaye mën naa ne Weer wi su teeruwaan, maanaam ñi ñu ko doon nettal, lu ñu koy nettal, dañu naan weer wi su teeruwaan rek, mën naa ne soo ko xoolee rek da ngay maanaam si leeraayu kanamam ci ngay xamee ne maanaam am na daal lu mu xewle. Waaw, am na lu mu xewle. Ba tax na comme ni ma la ko waxee sànq, daaw ko dundal rek yam si, da daan digle ñu koy dundal. Te it maanaam ku xam sëñ bi xam ne borom teraangal, maanaam dafa nekkoon koo xamante ne nii dafa tabe woon daal. Waaye gis nga tabeem dafa yokk si biir si jour gàmmu, maanaam ak weeru gàmmu sax laay wax, tabeem da ciy gën a yokk. Ba sax nee nañ ñi nga xamante ne ni suñuy jàng xasida day bég bég boo xamante day ñëw di leen xëpp ay laj koloñ, loolu lépp pour wane mbégteem. Waaw, loolu daal lañ si mën a wax.
Ko Cheikh Abdallah.
Soxna Jaar, tubaarkalla, xam naa ne kon bëgg gi nga ko bëggaloon moom, sëriñ bi jëm na ci lu baree baree bari, te daa doy sëkk li Sëriñ Tuubaa di wax naan: muhammadun zinatu dunya wa lazatuha, salla alayhi alladi al bahrayn xadma raja. Nga xam ne waxoon na ne dem ba ci àdduna moom daj, benn bànneex la fi gis, benn taar la fi gis, muy Sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Loolu nag bëgg gi nga ko bëggoon la. Bëgg gi nga ko bëggoon tamit moo waraloon di wax naan: xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat li madaxi alladi anhu lmadihu qasiru. Nga xam ne ay këram da ko wan gannaaw, wan njaboot ginnaaw, wan ñëpp ginnaaw ngir liggéeyu sallallahu taala alayhi wa sallam. Bi mu nekk tamit ci liggéeyu xasida yi, bëggoon gi mu bëggoon yéen sallallahu alayhi wa sallam, bëggoon na koo ziyaar si zahir. Dem bay wax naan: laytani tertu aka neexoon mën a naaw ba ziyaar yéen sallallahu alayhi wa sallam, wala sax ma yor war waay. Dana bay wax tamit naan: mënuma koo ziyaare ji, waaye sama xol de fipp ngir ziyaare ji ko. Qalbi lahu fi itaabil jismi takraaru li annahu li huda wa nuuri jarraaru. Dem na tamit bay wax naan sama yaram dafa tënku, am ay gàllankoor, waaye xol bi saa su nekk yéen sallallahu alayhi wa sallam moo ci feeñ. Wa huwa alladi ayqa jismi an ziyaratihi lakin lisaan lahu kal qalbi zawaaru. Am na tamit fi muy wax naan: damaa jël samay alal, sama njaboot, samay doom, sama xalima, lépp jëbal ko yéen sallallahu taala alayhi wa sallam. Jumlatu maali wa midaadi wal qalam hadiyatun lil Mustafa babin niam. Yemut foofu tamit, dem na may wax naan mboolem lu ma yor ci àdduna, yonent moo ko moom. Dem na may wax naan saa su ma tawatee sax, yonent bi mooy ki may faj. Shifaau jismi wa shifaau qalbi muhammadun sallallahu alayhi rabbi. Yemut foofu, dem na may wax naan lépp da koo jël, jële ko alquranul karim ak sunna, jébal ko yem sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne mboolem lu jógee ci moom rek, ci alquran la ko jële ak sunna, jébal ko yem sallallahu alayhi wa sallam. Dégg na lu mel ne Fathul Fatah ilal kitaabi wal xadiisin sarafa qalbi wa qaala bi madxil Mustafa. Nga xam ne lépp da ko amoon ci tagg yem sallallahu alayhi wa sallam. Ak njëlbeenam mënu woon a gis yonent bi ci zahir, waaye dana mujj koo gis jahran bi jahrin. Dem na ba wax naan ci xasida gu ñu wax alaaman alayya, nga xam ne mënu ko woon a gis, da ñaan suñu Boroom mu jul ci moom ngir mën kaa gis. Salaatan turini huna wajhahu ayaanan li yasfiya qalbi jarih. Dem na bi wax naan waajaxani jawal muntaqa, ci garaat boobu lañu mujjee toll. Dem na bi wax naan amdaxu bi nasri wa nizaami maa dumtu qaadiran ala kalaami. Dama koy tagg ci ay wesar, dama koy tagg ci ay nizaam, dama koy tagg saa su nekk, saa soo xam dem naa am kàttan ci wax, damay tagg yéen salaatu alayhi wa salaam. Dem na wax naan ataaka xaysin fartawa man ihtada wa jaaka laysin fatawa man i'tada. Nga xam day wax ni képp ku jublu yéen salaatu alayhi wa salaam ngir lu baax ak njub rek nga ci jëlee, waaye képp koo jublu ngir safaan tamit mu mel ni gaynde sa kanam, doo ko mën a dara. Am na fi mu wax naa bil Mustafa lahu amuttu wa afuz is jannatul xuldi bihi gadan axuuz. Nga xam ne wax na ni ëllëg damaa xam ne képp kuy dugg àjjana ci daara yéen sallallahu alayhi wa sallam nga koy duggee, kon boog duma def lu jaar ci moom. Nga xam ne lépp moom da koo tënk ci alayhi afdal salaatu wasalaam. Mu xaajoon ak jundam ci ñaar, mooy salaatu sitta bi matxi sitta taatihi batta maati saay. Julli ci yéen salaatu alayhi wa sallam juróom-benn weer yi, juróom-benn weer yi mu daal di koy tagg. Kon mën nañ cee wax lu bare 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 bari ci loo nga xam si ni def na ko julli ci yéen salaatu alayhi wa sallam.
Waaw, Cheikh Abdallah, yan xasida nga ñu mën a tuddal ci xasiday gàmm yi?
Waaw, fekkee xasaayidi gàmm yi takk na lool. Ci tënk, bokk na ci xasida gu ñuy wax Jazbul Qulub, Mawahibun Naafi, Muqaddamatul Amdaax, Mimiya ak Yasurru ak yeneen xasida yu mel noonu ak Fatul Fataax bëree bëri wax na ko. Lu mel ne ki Jazbul Qulub nag, nga xay ne boo saytoo ay xasidaam yëpp, ay bayitam moo ngi toll ci 185 bayit. Nga xam ne moo ngi ko tëggee annabi Muhammad, annabi la jox 93, Muhammad la jox 92, nga boole ko mu jox 150, 185 bayit. Am ay tam yum ci andi yu bari yoo xam toll na ci 13 tam. Nga xam ne Jazbul Qulub sëñ bi moo ngi ko way ca Tuubaa ju njëkk ja. Jës bu njëkk ba nag, xam nga jës bi sëñ bi way na ñaari yoon jës bu ba ñetti yoon. Bu njëkk bi dafay wax naan Xamidtu rabbal alamin xamdan yadumu kulla xiin, nga xam ñetti yoon la way jës bu mujj bi nag mooy alhamdulilah xaqal mubin man kaw na bu lee yabin, nga xam ne alquran la ko tëjee di wax téere suñu borom màgg bi. Boo xoolee tamit ci biir moo nga naan li Mustafa ladi turam lahu salaatu wasalaam mahamti daaxi kulla am rumtu minal mukarrami, nga xam saa su nekk rek at mu nekk daf ko yoreel bori tagg comme na ma ko waxee ca Fatul Fataax. Bokk nañu ba tey li ma tudd sànq ci xasida gàmm yi, mu mel ni ki Mawaahibu Naafi, nga xam ne ay bayita moo ngi toll ci 166 ay bayit, noonu la ko toppee ba mu jeex tàkk, muxaddamaat ak yasurru ak yeneen ak yeneen ak yeneen, nga xam ne léppam daal da koo jëmal ci yoon salaatu alayhi salaam. Xasida yëpp nag da koo jublal ci yoon salaatu alayhi salaam ngir ñu mën koo gàmmoo. Lañ ci tëjee nag mooy xasida yasurru, nga xam ne si moo ngi ko tëddee yow mawlidihi hada, te mooy guddig yoon sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon loolu mën nañ koo tënk ci xasaayid yi nga xam ne ni bokk na ci xasida yi gàmmu yi sëriñ bi tënk lépp nag ngir jëbbal ko yéen sallallahu taala alayhi wa sallam.
Macha Allah, Cheikh Abdallah, réponse bi am na solo lool te aussi leer na. Di la jaajëfal bu baax, ndax mën nañ ni Serigne Touba kenn mënu koo sosal dara ci ginnaawam, ndax lépp lu mu dundoon mbaa mu jëflante ko moom digganteem ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, lépp bindu na ko. Kon waxtaan bi am na solo te xam naa dañ koy yemale fii rek, ndax suñu heure dafa xaw a jeex, te it xëy na mën naa ni lu duf si nag bi xaju si cin. Waaw, loolu moo tax. Kon nag dama lay bàyyi rek nga tàggatoo.
Jërëjëf. Xanaa kay di santaan mbokki taalibe bi yëpp, leen tuwal bu baax waa ci kàddu yi tënk yi ñàkk solo yi te ñàkk tawfiix lool. Bu ko defee ñoo ngi leen ndokkeel baax a baax, di ndokkeel soxna yi nga xam ne ñoo doon yëkkati kàddu yu am solo yi. Ñun moom suñu kàddu amul solo, waaye soxna yi daanaka dañoo mat a jàppale ci bari, ngir ab soxna moom fu mu nekk toog mën a yëkkati ay bayit, mën a wax ci Sëriñ Tuubaa dara, mën a wax ci xasida yi dara, kookee mat naa jàppale. Loole nag ab soññee bu mat sëkk la. Kon nañ ci gën a bàyyi xel lépp luñ fi yëkkati nag te mu dëng, nañ xam ne ndongo yu xamul dara ci yoonu sëriñ bi la, waaye lépp lu fi baax la nañ xam ne jëmmi sëriñ bi la, ak tamit liggéey bi nga xamante ne Asna Xadim noo ko liggéey ci mbokki taalibe yi te mu nekk lu am solo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Macha Allah, Cheikh Abdallah, suma maajoor, ñu bàyyi la nga tàggatoo rek.
Soxna Mame Diarra, ñu ngi nuyuwaat baax, di leen ziar, di wax ne tamit comme ni ko sëñ Ablaye waxee rek, ñu ngi rafetlu jotaay bi bu baax a baax a baax, ndaxte mën naa ne jotaay buñ mës a def rek, mën naa ne jotaay buñ mës a def rek waxee ci waxtaanee si ki nga xamante ni mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jotaay bu war a am solo lay doon.